Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Afrique, Sénégal ak lépp li ko wër. Kéemaan Vision tey ñoo fi teew ci seen émission Keppaaru Maam. Kon tey nu indil leen yeneen facette yu bees. Nuy nuyu kii nu dalal tey muy Serigne Ndiaye. Nu gëj koo gis loolu, kenn xamul fan la nekk, te mu nekkoon ki nga xamante ne moo fi nekkoon di bëggal askan wi, di waxtaan ak yéen ci xam-xam ak xamale. Tey nag mu teew nii, li olof di wax naan tungunu du teew nuy nataal. Ah, Serigne Ndiaye, na nga def?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen nuyu di la ziar, di nuyu sama yaay ak sama baay ndax ñoo ma jur, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu mbooleem taalibe sa Njaay ñi nga xamante ñoo jaar sama xar tànk yi ma def si ñoom baatin. Maa ngi ziar ñëpp.
Ah, kon ñoo ko déggandoo, Serigne Ndiaye ak nuyoom bu sell ak nuyoom bu taaru. Serigne Ndiaye, nga nekkoon nit koo xamante ni ci xarala yi danga cee bari woon doole loolu, di def lu nekk, di wane lu nekk. Nu xëy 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 nga ni mes ni meñceeng, kenn gisatu la. Nuy wax ni lan moo ko waral? Ndax xale yi bees yi génn ci dëkk bi yore bës bi, xamante ni lu nekk ñoo ngi koy wane, ñoo la fay ba tax kenn mënu laa gis, wala lan moo xew?
Ñu si mel nan, ku si mel ni kan ak kan ak kan ak kan? Ndax sëñ Njaay moom, ku ni xam ne sëñ Njaay baatin moom fees na fi dell. Ndax yaakaar naa ni bu njëkk ba ñëpp xam ne sëñ Njaay borom xam-xam la. Ma xëy ñu gis sëñ Njaay muy def théâtre, askanu Sénégal jaaxle ne sëñ Njaay mii ñu xamoon ca xam-xam nga, xëy gis ko muy théâtre, lu tax muy théâtre? Naa tontu tuuti ci métier théâtre bala maa jàll ci question ba.
Muy lu am solo.
Théâtre dafa nekk loo xamante ni sëñ Njaay da kaa bëgg ci xolam. Ma gis fi ay boo yu bari la cax la cax yi, ma bëgg leen xamal ni sëñ Njaay mi du xam-xam képp la toogaale, toogaale nag leneen lu du xam-xam muy théâtre. Ma si ànd ak ñoom, waaye teewul xam-xam baa ngi resté fa mu resté ba tey. Boo gisee nag ma ñëwaat, damaa gis guddi Sénégal metti na tey, tàng na. Nit ku ni maa ngi ko gis nga pël di fësal xam-xam boo xamante ni xam ma ban genre xam-xam la. Loolu bokk na ci li ma gën a génneewaat en tant que sëñ Njaay. Bu fekkee ñi ngay wax ku su mel ni jaw këccëb.
Nga baal ma foofu, Serigne Ndiaye, ci jaw këccëb moomu. Ba ci sax askan wi, waxuma la théâtre bi ngay théâtre ak sëriñ bi, ñaari facette yooyu bi mu leen jaaxalee, laata mu lay jaaxal, man mii kat la njëkk a jaaxal. Far nag laaj bi ma la ko bëggoon a laaj pour nga tontu ma ca, nga faram-fàcceel nu ko. Dama lay gërëm ci loolu, di la ci sant. Ah, ku mel ni jaw këccëb ak damay wax sax naan Ousmane Sonko.
Sonko.
Ki nga xamante ni actuellement dama naan buzz bi ci moom la nekkee, mu gàddu ko, est-ce que du ñooñu ñoo la fay?
Mukk.
Lu tax?
Sëñ Njaay, ñooñu tuut na ci fay ma.
Kan lu waral gëj a gise bi?
Wax naa li war a gëj a gisee bi. Bu dee ki jaw këccëb mi ngay wax nii, jaw la tuddoon këccëb bi. Man sëñ Njaay maa ko jox tuuru këccëb, mu doole ko si jaw bi mu saf dara, moo tax ñu ne ko jaw këccëb.
Ah, kan cafta daal, yow ko xam cafta nga, moo tax nga jël këccëb dugalal ko ci.
Ma laaj la, jaw këccëb kañ nga ko gëj a gis mu génn di këccëb këccëb bi? Jaw këccëb naa woon naa ko bu yàgg, ma nga Kataar ca naar ya.
Est-ce que dem Qatar boobu du yokkute ci moom? Ndaxte nga jógee Sénégal dem Qatar, te Qatar ku ko dégg xam ne dëkk bu développé la, bu am doole la. Kan Jaw Këccëb bu demee foofu bàyyi Serigne Ndiaye fii, est-ce que du Serigne Ndiaye Jaw Këccëb da laa raw?
Laay laay, jaw këccëb retouram Sénégal mi ngi aaju ci sëñ Njaay. Bopp bee nooy moom jaw këccëb, per bi gën a ndaw laa ko naawalee.
Waaw, loolu boo ko waxee kenn du ko natable. Waaw, Serigne Ndiaye, nu dellu di la laaj ba tey, ndaxte dafa am benn boy boo xam ne daa laa lakkal witt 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 witt, muy boy bu xarañ bu nekk ci réseaux sociaux yi.
Muy kan?
Nu koy wax Zal. Zal, nan la demee noonu?
Ba léegi nii waxuma fi ay boromi xam-xam. Danga ma fi wax ñoo xamante ni tànk sëñ Njaay gi la ñuy kerloo. Zaal moomu kañ nga gëj a gis Zaal toog toogaay bii ma toog di def émission? Zaal ba mu fi ñëwee di la ca la caxit di dugg ci lu nekk lu ñoo nekkul, bëgg jël sa Njaay def ko moroom, dama kaa naawtal comme na ma naawtale jaw këccëb. Naa la wax lu tuuti bariwul.
Muy lan?
Bëgguma sax xaayu suturaam, waaye danaa ko wax. Boo gisee Modou toog ci siège di développé di tooñ ñun borom xam-xam yi, damaa jël picc yi def ca la ma cay def, naawloo ko fii ba ca kër Zaal. Ba mu demee dafa cof taatu Zaal.
Nga ni?
Taat wala cof. Mu am picc boo xam ne dafa mujj infecté. Zaal ba nii may wax taat, taabu picc la yor, taab ci taat la yor, moo tax mënut a toog def émission. Kon danga may wax ñoo xamante ni dañoo méngoo man ci xam-xam. Xam nga moo di la benn affaire, bu ñëpp meloon ne Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, ku respecté sëñ Njaay la, ku xam sëñ Njaay la.
Dafal ndànk sëñ.
Déet déet, dafa ndànk nag.
Sëñ Gaynde, sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan.
Bari na taalibe boo xam bu ko fajee amu ca ndam, man Malick, man sëñ Njaay la koy indil, ma def ci traitement.
Mu kër Sàmbaraxi.
Kër Sambaraxin, man maa tudd Kër Sambaraxin, fan la tur bi jógee? Kër Sambaraxi Njóobeen, kan la tur ba jógee? Sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan du maag moom de, ndax man xam na bu baax, maag waajur loo ñoo jàngandoo fële ca dëkk ba.
Waaye damay dégg olof di wax naan ndongo mën nga ko jàngal, Yàlla may ko mu xëy raw la. Te sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan kër Sàmbaraxi Njóobeen dafay nit koo xam ni àdduna gépp a ngi koy déglu de, di ko bàyyi xel.
Li da ngaa bëgg a def maa raw.
Ah, du ma ni dalaa raw de, waaye nag xale koy tëkku waaye mago koy daan de.
Man gone gii dinaa ko tëkk, dinaa ko daan, te wax jii nga wax dinaa indi malade, ma taal caméra surveillance bi, mu surveillance ma sëñ Modou Gaynde ni muy yottee malade tam indil ko sëñ Njaay, gis ni ko sëñ Njaay di fajee malade bi mujjee indil. Xam nga lu ko daloon?
Lu ko Lu ko daloon?
Xamoo ko? Loo xamante ni faj bi dafa yomb.
Muy lan?
Hémorroïde. Hémorroïde nga xamante sëñ Njaay sungufam coppati benn coppet ni ko ci pëy si hémorroïde ba day, waxuma la ci traitement 3 fan, 2 fan ma faje si hémorroïde nga dem. Sëñ bi, ma bëgg laa xam benn affaire. Sëñ Modou Gaynde mi ñuy wax te taxumaa jug, ndax ku nekk sa taalibe bi di ñaan loo ci yow ay wax ci moom, yaa ngi yàq sa wax la rek. Waaw, jàll ci leneen moo gën.
Waaw, kon dégg nañ la, waaye nag dafa am lu des. Muy daj dëpp gi. Muy ki nga xamante ni defe naa ne foo ko tuddee ñëpp yëg ko. Foo ko waxee ñëpp xàmmee, ñëpp déglu. Muy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag defe naa ni bokk na ci ñi la fay.
Naa la wax lu tuut te bariwul. Gis nga booy Ousmane Sonko, politiciens yi moom bokk na si ñi gën a respecté sëñ Njaay. Bokk na si ñi nga xamante ni teraanga gi mu indi sëñ Njaay kenn du ko indil. Ndax Sonko sama loxo bi laa ko teg. Naa la wax ni Sonko bépp saafara bu mu songoo tax du saafara sëñ Njaay, saafara sax am gënalu ko. Sonko ci gàttal, pour mu wax ni Sénégal am naa xam-xam, am ma xam-xam. 2024 maay kii fal Sonko.
Nga ni?
Barki Cheikh Diom Mbaye mi ma yaakaar.
Yaa ngi engagé waat de.
Hey.
Ah.
Li ma wax dama ko xam.
Mbaa du la yóbbu VAR?
Man VAR ñi ma. VAR fa sëñ Njaay lay waayte. Sëriñ su bari VAR di leen këll këlle, ñoom ñoo ko may VAR, mais man VAR du ma këll këlle. Sonko ci gàtt 2024 dinaa ko fal, mu dinaa ko fal yoor yoor laa koy dugal biir palais mu dugg.
Ah.
Marème Faye Sall ci gàttal mi nga xamante ni moom ñoom ñoo fi nekk actuellement, bis bu Yàlla sàkk, bis bu Yàlla sàkk damaa jéggi téléphone, bis bu Yàlla sàkk mu fëgg sama buntu kër gi konkon sëñ Ndiaye recevoir ma ne ko Marème ar yaral taluma la.
Marème Faye mel soxna président.
Cheikh Diop Mbaye mi ma yaakaar Yàlla ba ma gis Cheikh Diop Mbaye àjjana ba ñu dajee àjjana. Marème Faye Sall bis bu Yàlla sàkk ma fëgg sama bunt bi ne ma sëñ Ndiaye recevoir ma ne ko Marème andul maa ngi si Sonko, ndax Sonko su ma sañcee Sonko la, su ma lekkee Sonko la, bokk astafurla bokk na ci kon bokk tey xeebul teraanga bu ma jox xeeb na ko. Casamance mairie bee Sonko gàddu c'est grâce à Malick Sène Ndiaye.
Ah, sëñ Ndiaye kan bokk nga ci taxawaay bi nga xamante ni moo tax tey Sonko dégg monsieur le maire ca Casamance.
Bépp joolaa bu nekk Sénégal actuellement ni may wax yow, teg nga sëñ Njaay fu ñu tegul kenn, ndax dama jàppale seen doom.
Mbaa sëñ Ndiaye mën ngaa làkk tuuti soose?
Mënuma ko, ndax sëñ Njaay lu mënu da koy wax. Mënuma làkk soose, waaye Yàlla may na ma xam-xam boo xamante ni sama xam-xamu bopp la.
Ah, sëñ Ndiaye.
Te Beneen bi mooy sëñ Njaay moo jàngal boppam, kenn jàngalu ko, amul kenn ku tax suñ taxaw ne maa jàngal sëñ Njaay.
Waaye nag sëñ Ndiaye, am na lu ma jaaxal.
Muy lan?
Lu toll ni sëñ Ndiaye ndekke am na lu mu tële ba mënoo dégg soose.
Xam nga làkk, ay làkk moom langage la rek. Xam nga lépp solo malaat indi jàngoroom, sëñ Njaay faj ko. Nit bëgg a falu, sëñ Njaay faj ko. Nit bëgg a jariñu, sëñ Njaay fexe mu jariñ. Loolu ëpp solo. Tey ji sama taalibe yi ci kër gi, n'importe taalibe laa yor. Si gàttal, ëllëg naa la jox rendez-vous fi gars yi ponkal yi ngay coow dina fi ñëw fii.
Sëriñ Ndiaye, lan ngay tàggatoo?
Ah, ginnaaw bi ma sant Yàlla waat, sant sama ñaari waajur, muy sama yaay, sama baay ñi nga xam ñu ma jur, sant sama sëriñ muy Cheikh Diop Mbaye, ma di ko gërëm baax, di wax ni yàlla na réew mi am jàmm. Nawet bi ñu jub su di bi ñu jubal jublu ëllëg, damay joxe sarax soo xamante ni feeg baykat yi ñu ngi ko joxe, ñu ngi koy def, Yàlla dina leen may nawet bu naat tabarkeel. Nañuy wut ñetti bërigo ndox, ñetti bërigo ndox laa wax, def ci culo xoroom, culo kaani, culo fël-fël, buñ ko xeeb.
Dina xonk de.
Dem ba ca toole wis ko ca, Yàlla mën na ci def barke ak ci barke sëñ Njaay. May jox gars yi rendez-vous, di la wax ni daal ponkal yi nañu xam sëñ Njaay ñëw na. Sëñ Njaay du kenn, moom kese la.
Sëriñ Ndiaye du kenn, moom kese la. Kan gars yi dañ leen di jox dig daje beneen numéro ci Keppaaru Maam. Jërë ngeen jëf, askan wi di bég ci yéen, di kontaan ci yéen.